Ca Chérif, ñu daal di xuus fas yéene dellu si ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi tey, dellu rek di jéggalu.
Ñu tàmbale ko ak yéenekaay bi di L'Observateur. El Hadj Ndiaye, nga gis ko noonu kon mu nekk ci jafe-jafe. El Hadj Ndiaye nag amoon AVC ba tax na kon lëm ko jural daal. Yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat. Fi mu toll dafa paralysé ci côté gauche bi, buñ sukkandikoo ci li nga xamante ni dénk ko suñu naataango yi. Moom nag sonn na te tamit am na mbetteel trop, am lu ko métti moom El Hadj Ndiaye. Asu ku ne xam na ni way woowu ñaan "Bonjour, comment ça va, comment va la santé", moom El Hadj Ndiaye mii moo ko fi woyoon, muy loo xamante ni fu ñuy waxee wax wér-gu-yaram xel day dem ci moom. Am na it jafe-jafe fi mu fi dundoon fan yële ban expulsé ko, am problème litige côté ci Mbour. Seetaanoon ngeen ko fii ak Abdourahmane Diallo. Xëy na comme way métti na moom El Hadj, te lu mag def na ko ci wàllu musique. Su ko nit ñi mën a jàppale, lu am solo la moom El Hadj Ndiaye. Xam naa dinañ ci ñëwaat. Ñu wax it ci li nga xamante ni kon moom mooy génn àdduna étudiant bi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Moom nag moo nekkoon rek ca Kekendo, nekkutoon sax étudiant ndax jàngutoon. Moom nag kooram bi yóbbu nañ ko biig fa la nga xamante ni kon moom mooy ca Ziguinchor, buñ sukkandiko ci yéenekaay bi di L'Observateur. Ñu wax ci beneen journal, moom it ñëw rek ci li nga xamante ni kon moom mooy wàllu emploi, xëyam ndaw ñi. Professeur Kassé ngi nii, ñu gis ko moom Moustapha Kassé. Am na nag pexe yoo xamante ni wax na ko enquête ngir buñ fa jaaree xëy na solution daal di am. Ñu tuddee ko kon Kassé formula. Moom professeur Kassé moom moo gisee ni beneen professeur it xam-xamam màcc lool ci wàllu Afrique ak gëm sa bopp di Boubacar Boris Diop. Moom ay France Afrique mbiram sama moom jàpp nañu daal xel mënu ko nangu ndax lu choquant la ak pathétique. Moom moo waxee lu ni mel. Et puis Institut Pasteur bu Ndakaaru it ci wàllu vaccin moom, buñ sukkandikoo ci sax Sénégal dinañ ko financer rek. Su ko defee fekk 2022 ñu am vaccin boo xamante ni fii lañ koy defaree, te Institut Pasteur moom mooy defar vaccin contre Covid. Ñu wax ci Le Quotidien moom it ci wàllu xëyam ndaw ñi ba léegi ak jàngalekat yi nga xamante ni kon war na leen recruter. Équation la bu mag ci profil yi, yan xeetu jàngalekat. Ba tax na kon SYENS bi mooy syndicat bi ëmb inspecteur de l'éducation yi, moom daal nee nañ recrutement de qualité lañ bëgg, teg ko ci yoon. Waa COSYDEP it gisee lu ni mel, jàpp ni daal priorité yi mooy ñi am diplôme yi lijaasa ñu mën leen a jël. Ñu wax tamit ci wàllu local yi, xeex ba fële ci Tëngéej. Dafa mel ni kon Omar Gueye mi ak professeur Ismaïla Madior Fall daañu fa laale, ndax ku ci nekk daal yaa ngi xëccoo leadership ba. Université bu Sine Saloum it gis nga ko sànq, pro ki nga xamante ni moom lañ dénk wàllu enseignement supérieur wax na ci. Président Macky Sall moom mu nga fële ca Bruxelles, ba tax na Le Soleil daal di ci ñëwaat. Visite la boo xamante ni visite d'état la ko tuddee. Moom chef de l'état bi fële ca Bruxelles dem na daje kilifa yi Union européenne yi. Ba tax na kon Banque européenne d'investissement di BEI dina soutenir rek lépp loo xamante ne initiative la bu Sénégal. Thérèse Faye it wax na rek ci li nga xamante ni kon mooy procédure yeeg jëm rek ci la nga xamante ni dénk nañ ko fële nga xamante ni mooy ca FONGIP. Ñu wax it ci journal bii di Libération, njombeel yi nag jëm rek ci contrat bi nga xamante ni kon GTA Environnement SA moo ko signé woon état du Sénégal, war a réaliser li naan centre d'enfouissement technique fi nga xamante ne fa lañ doon war a sànni mbalit mi te mu nekkoon ca Sindia. Wàqi woon nañ ko gaskaak yu ni mel. Loolu nag daanaka 8 milliards la, wante daal ay léeb la ci tappale gu mag moo ci am buñ sukkandiku ci yéenekaay bi. Ñëw ci Tribune ak li nga xamante ni kon moom mooy génn àdduna juge d'instruction premier cabinet bu Ndakaaru di Samba Sall. Mu mel ni kon daal gars yi ñu ngi xëccoo ngir daal di ko fay wuutu. Waaw, loolu nag asu xam naa doy na waar moom, parce que Yàlla moom boo xëccoo toon na fekk mu jig la. Ñu dem wax leneen ci li nga xamante ni kon mooy rek Walf Quotidien ak Bruxelles ak seen Dakar ba léegi rek, jeu trouble de l'Union européenne jëm kon diggante président Macky Sall ak gars yi ci financement yeeg li nga xamante ni mooy immigration bi, ndax moom Macky Sall invité nañ ko fa, mu ngi fa amal tukki nemmeeku. Journal bii di Vox Populi ñëwaat rek ci njëg yi nga xamante ni kon yokk nañ ci Ramadan bi, bu fekkente ni légume am na, wante nag am na ci yoo xamante ni daal lan nemmeeku ni rawatina jën yi ak ndawal gi daal fa la yokkute gi gën a nemmeekoo. Xëy na foofu it war nañ saa indi saafara ndax am na ñu ko aajowoo.
Ñu wax tamit saafara mucc naa bëri ci.
Problème yi rek, problème rek. Ñu wax it ci mbiram Adji Sarr, gis nga ko moom it daanaka dafa am benn ay ñu jóg bëgg a théâtre yëfam ya, ba tax na kon rek ay plainte sax dana leen ca fekk ndax dañ koo bëgg a jouer ci weeru koor bi. Pouvoir ak opposition dafa mel ni rek élection locale yi toxal gi dafa mel ni dégg woon ci ba semaine bi daal mooy semaine bi ci gën a déterminante. Su ko defee ñu xool ba xam jubóo dina ci amam déet.
Ñu wax it ci journal bi di Sud Quotidien ak wàllu politique ba léegi, unification camp anti Macky, maanaam kujje gi. Gis nga leen noonu, Malick Gakou ngi nii, Mamadou Diop Decroix ak Ousmane Sonko. Mel ni opposition bi tamit seen taxawaay ba tax na kon opposition à l'épreuve la ko tuddee. Beneen journal ci wàllu tàggat yaram, Record, mu mel ni kon tey jii tamit ñi ngi xaar match bu mag jëm rek ci quart de finale retour Ligue des champions diggante Paris Saint-Germain ak ñii di waa Bayern de Munich. Ci ale ba nag Paris moom moo gagné woon, ba tax na kon ngeen gis ko noonu, remontada la wala revanche? Mu mel ni ñaar yooyu daal mooy laaj bi nga xamante ni journal bi laaj na ko. Ak Idrissa Gana Gueye moom it, gis nga taxawaay bu am solo la taxawoon ci match àll ba, xëy na dina ko dàbbaliwaat. Sunu làmb ak tamit Modou Lo mi nga xamante ni kon mi ngi dànkaafu Ama Baldé, nee na daal combat bi combat am la, te tamit daal moo gën a bëgg victoire bi ku mu mën a doon. Mu mel ni kon Modou Lo moo gisee ni mu jëfaat ni ñoom ñaar seen jàkkaarloo ba semaine passée bu jutoon na antu ndax fitna ya fa mujjoon a yeewu. Asu bu parlant de fitna, pour jeexal rek ak image yu ñaaw yéen gisoon ci arène nationale ba am ñuy déqati siège di ko sànni, te tamit ñaaw na trop quoi.
Mu mel ne Chérif, image yooyu li muy junj bëri na, delluwaat ci wàllum éducation la base.
Mooy li ñu fi doon wax ci liñ fi war a joyanti ci réew.
Bëri na. Ayca, mu ngi noonu, ci kanam tuuti dinañ waxtaanee mbirum njàng ak njàngale. Bu boobaa nag Chérif Dia dina génnee chèque yooyu ginnaaw bi mu defee revue des titres am. Bu ci kanamee tuuti dinañ ci gën a am lu ñu leer jaar.